Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare te di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen baal wax, leen baal, di ñaan sunu borom boo leen jéggal. Xanaa rek ku gis ndaje mi xam ni woote bu rëy moo ñu tax a jóg, muy bis boo xam ni Sëriñ Ismaïla Dia moo koy def ci Kayar ci ndigalul Sëriñ Muntaxa mi nga xam ni mooy xalifa murid yi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, teg ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, xalifa général de Baye Fall, Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata Sey, xalifa Sëriñ Mor Dia, Sëriñ Abdoulahi Dia moom Sëriñ Mor Dia, Sëriñ Fallou Dia moom Sëriñ Mor Dia, Sëriñ Salihu Dia moom Sëriñ Mor Dia, Sëriñ Moustapha Dia, ñu gën koo xam Sëriñ Moustapha Thiat moom Sëriñ Mor Dia, Sëriñ Mouhamadou Dia ibnu Sëriñ Moustapha Dia moom Sëriñ Mor Dia, Sëriñ Moussa Dia ibnu Sëriñ Khalilullahi Dia, Sëriñ Moustapha Dia ibnu Sëriñ Mouhamadou Dia, Sëriñ Cheikh Dia ibnu Sëriñ Moussa Dia, ñu gën koo xam ci Alaaji Moussa, Sëriñ Talla Dia ibnu Sëriñ Adama Dia, Sëriñ Yahya Dia ibnu Sëriñ Moussa Dia Téere, Sëriñ Mor Dia ibnu Sëriñ Ismaïla Dia, Sëriñ Talla Dia ibnu Sëriñ Masall Dia, Sëriñ Mouhamadou Dia ibnu Sëriñ Mamor Dia, Sëriñ Salihu Dia mi nga xam ni mooy xalifa di kilifa ci waa kër Sëriñ Abdou Boussey ak Sëriñ Mamor Dia, njabootu Maam Aram Fall. Sëriñ bi kat mu ne moo ngi dellooti dégg la bis bii nga xam ni moom lay taxawal, tudde ko wàccaayu màggalu Njar, ci ndégalul Sëriñ Saliou Dia mi nga xam ni mooy seen kilifa ak Sëriñ Mouhamadou Dia moom Sëriñ Mamor. Sëriñ bi mu ne bis bi kat mi ngi ciy woo mbooleem koo xam ni kilifa nga ci dëkk bi wala ngay dégg kàddu gi. Sëriñ bi nee na Sëriñ Moustapha Mbacke ibnu Sëriñ Aliou Mbacke di xaritam nekk Kayar, sëriñ bi nee na mi ngi koy boole ci yëgle bi ak woote bi. Soxna Maam Xëri Mbacke moom Sëriñ Muntaxa, soxna Aada Dia moom Sëriñ Mor Dia, soxna Maguette Dia, soxna Joxu Dia moom Sëriñ Modou Dia. Sëriñ bi kat nee na bis bi kat ren dafa am ñoo xam ne ñoom la ko dara jaale ngir yéene ak kóllëre gu dox seeni diggante, te it mu bëgg koo feeñal ba ñëpp xam ko seen diggante ak ñoom. Kam ci jiital nag ci ñi nga xam ne ñoom la dara jaale bis bi mooy Baye Mbaye Laay, Cheikh Omar Ndoye, Serigne Birahim Dieye Sari, soxna Ayda Tall ak soxna Asulo. Sëriñ bi kat mu ni ñoo ñii ñoom la dara jaale bis bi, di leen ci woo. Sëriñ bi mu ne mi ngi ci woo xaritam Sëriñ Xaadim Jeng, ñu gën koo xam Sëriñ Xaadim Jeng def gis ca Touba. Sëriñ bi mu ne bis bi mi ngi ci woo mboolem imaam yi, ci jiital imaam Cheikh Diouf Kayar, imaam Mansour Ndiaye Kayar, imaam Sëriñ Xaadim Ndiaye Kayar ak mboolem imaam yoo xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Bis bi kat ku ne xam na ne alxuraan moo ko daan ubbi, kon nee na mi ngi ciy woo Sëriñ Abdou Sakour Gueye ak Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh Dieng mi nga xam ne ñoo yore wàllum alxuraan ji. Sëriñ bi mu ne bis bi mi ngi ci woo monsieur le maire Gass Ndoye, Sëriñ mu ne bis bi mi ngi ciy woo tamit ka nga xam ne mooy adjoint di Mouhamadou Ba ak Baye Paate Ndeela Dieng. Sëriñ bi mu ne bis bi kat mi ngi ciy woo ndijaayam di Sëriñ Modou Diop, nekk xalifa bu waa kër Baye Maysa Ibrahima yëpp. Bis bi it sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo xaritam ab jigéenam muy soxna Gone Fay Yaay Fall ak soxna Maada Ndong. Kon woote baa ngoog, ñoo ngi leen di ziare bu baax. Bis bi nag le 11 la war a doon, samedi le 11 incha Allah rabbi, war a tombeek 11 fan ci dugg tabaski. Jërë ngeen jëf.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi ñuy seetaan di jàkkaarloog ñoom fas yéene dégg suñuy kàddu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaan sutur ak jàmm, di ñaan suñu kàddu gi Yàlla na leen fekk si jàmm ci barke Borom Tuubaa. Ku dégg bi woote, gis jotaay bi, xam ni bis bi ñëpp doon xaar yegsi na, bis bi waa Kayar doon xaar yegsi na. Muy ban bis? Mooy bis bi nga xam ni kenn ku ne si dëkk bi yàgg na kaa bëgg. Ñu jëm ci deuxième édition bi, muy bisub Sëriñ Ismaïla Dia ibnu Sëriñ Maam Mor Dia ibnu Sëriñ Mor Dia. Muy bis bi nga xam ni lenn képp moo ko tax a jóg, muy wàccaayu jëm ci màggalu Njar. Sëriñ bi fas yéene kaa woote, ànd ak ay magam ak i sëriñam ak i xaritam ak i am ni jàmmam. Nee na mu ngi woote ñëpp ci bis bi, di yemoog le 11 ci weer wi ñu jëm. Ñu ko wax kaa defee fii ci quai de pêche bi, jàkkaarloog Ndoyeen. Sëriñ bi nee na ñu ngi ciy woo képp ku nekk ci dëkk bi, di kulluhum daayira bu fi ne mu ngi lay woo. Nee na mu ngi woo Daaru Tanzil, ñu ngi leen woo ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo soppee Sëriñ Fàllu yi, mu ngi woo soldaar yi, mu ngi woo waa Baabul Tawféex. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa kër Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa Rijaal Sadoxo si njëlal Sëriñ Moustapha Mbàkke Kayaar. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa Daara Mafaatihul Jinaan. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa kër Soxna Ayda ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa daayira Jëf Jël ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa kër Sëriñ Nguur Ja ci bis bi. Mu ngi ciy woo waa Makaaril Axlaa ci bis bi. Sëriñ bi nee na moo ngi woo waa fondation Sëriñ Saliou fii ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa Xidmatul Xadim ci wàccaayu màggalu Njax gi muy woote. Sëriñ bi nee na moo ngi woo waa Masaalikul Jinaan ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa kër Soxna Faat Ja, Soxna Faat Jaxate ci bis bi. Sëriñ bi nee na moo ngi woo waa soppee Soxna Jaara yi. Nee na moo ngi waa daayira Samfal ci bis bi. Sëriñ bi nee na wàccaay bis bii mu jëm, mu ngi ci woo waa Muxaddamaatul Xidma ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa Silkul Jawaari ci bis bi, waaye mu ngi ciy woo waa kër Seex Masamba Fall. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa daayira Saxaadatu Daarayni bi nekk ci kee bi, daayira Marière yi. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa bis daayira Sawdu Sixaar, di woo waa kër Sëriñ Baara Sohibu, di woo waa daayira fédération waa kër Sëriñ Abdou Bousso Dia ci njiital Sëriñ Mbacke Sarr. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa kër Sëriñ Saalihu Ndigal Cuun ci bis bi. Nee na mu ngi woote waa kër Seex Masamba Fall ci bis bi. Nee na mu ngi woo waa kër Seex Ndigal Seen, di woo waa Kanzul Muhtadin ci njiital Sëriñ Ngor Dia. Sëriñ bi nee na mu ngi woo waa daayira Axlu Laayeen, di woo waa daayira Tijaan yi ak kullu daayira bu ne ci bis bi. Sëriñ bi nee na moo ngi woo magam di xaritam di Sëriñ Adama Dia ci bis bi. Kon kàddu gi koo dégg xam ni benn bis képp la ñuy waajal di ko woota, mooy bis bi ñu xam ni ñu ngi jëm ci deuxième édition bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, mu yemoog le 11 di wàccaayu màggalu Njax, ñu arka amee fii ci quai de pêche bi, jàkkaarloo Ndoyeen. Ñu ngi tuub di woo Sëriñ Abdoulaye Dia général. Sëriñ bi nee na moo ngi koy woo ci bis bi. Kon sëriñ bi nee na mu ngi woo ñëpp di wàccaayu bis. Di ko fàttaliwaat baax a baax waa Baabul Tawféex, di leen xamal ni sëriñ bi nee na bis bi seen bis la. Ku fa ñëw yéen la ñëwal, ku fa jëf yéen la jëfal. Nee na mu ngi ciy woo ki nga xam ne moo jiite daayira ba di Sëriñ Fallou Diop ak Sëriñ Abdou Khadre Diop ak soxna Ngone Faye mi nga xam ni moo jiite soxna yi. Kon nee na mu ngi woo waa Baabul Tawféex bu baax ci bis bi, te di leen ko fàttali, xam seen bis a ngi noonu.
Ab soññee daa mënta ñàkk ngir paaka lu mu ñëw ñëw ñu daas, waaye njort naa bis bi kenn fàttewu ko. Waaye boo gisee taxawaay bi sëriñ bi taxaw, kon lañ ci jublu mooy ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ginnaaw ñi ko dara jaaleel ak kóllëre gum séq ak ñoom, séq ak waa dëkk bépp, waaye la tax mu tànn leen ci day munoo matal ci ñëpp, ku ne nga def ko ko, waaye boo leen tuddee rek tudd ci seeni tur, dugal ci ñenn ñi rek, dana yóbbaale ñëpp. Bis bi nag nan xam ni Bisub sant la, waaye bisu waajtaay la. La waral waajtaay wi nag mooy bis bu mag ba. Kon lii day doom ci bis booba ñu war a dox jëm ca. Bis bi nag nan ñoo xam ne bu ñu xëyee danañ dox ci defar wàllu baas bi ca topp. Suñ demee ba 3 heures lay tàmbali wàllum jàng alxuraan, liñ mën ci alxuraan jàng ko fa. 3 heures, 4 heures ñu commencé kuréel xasida yi, waa kër kuréel tuttànk yi Daaru Tanzil ak waa kër Cheikhul Khadim yi ñooy taxawee njàng mi. Bu dee ba Yàlla dogal mu gën a jege timis ji, jàngkat yi ñëw ak tuddkat Yàlla yi, ñu ngi ci xaar ku mel ni sëñ Mbacke Ndoye, sëñ Cheikh Mbaye ak ñi muy àndal, ak Cheikh Ibra Diop ak ñi mu xam ne moom ñoom la jiite am njàng ci dëkk bi. Ñu ngi leen ci xaar baax ak sëñ Malick Diop Tawféex. Ñu xam ni bis bi tamit jëmm ju baax ju Yàlla baaxal moo koy waxtaanee mi sëñ Xaadim Ndiaye. Thème bi nag ñu dañ koo tënkoon ci ñaari way toppante yi: taalibe bi nan lay toppee sëriñ bi, sëriñ bi nan lay jàppee taalibe bi, soxna si nan lay nekkee borom këram, waaye borom kër bi nan lay jàppee soxnaam. Bu ko defee ñu noonu la bis bi doxee. Kon sëriñ bi mi ngi ci woo mbooleem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi. Day mel ni suñ limee dañ dul matal, waaye suñ tuddee ñenn ci bis ba rek mën naa yóbbaale ñëpp. Kon sëriñ bi nee na bis bi mi ngi ci woo mbooleem daayira bu nekk ci dëkk bi, mbooleem am di jàmm, mbooleem wëllëre, mbooleem mbokk taalibe, waaye mbooleem jàngkatu xasida ak tuddkatu Yàlla ak jàngkatu alxuraan, ñu ngi lay woo ci bis bi. Mi ngi ci woo mbooleem taalibe mi nga xam ne ñoo féet ci dëkk bi te maam Lamp defe naa jiite ca, jiitu ca. Buñ ko ci tuddee rek ak ñi nekk ci bitim réew, buñ ci tuddee ko maam Moussa mu yóbbaale ñoom ñëpp. Sëriñ bi nee na fooy nekk mi ngi lay woo ci bis bi. Bëgg nag bu bis ba la 11 la, ca 3 heures lay tàmbali fii ci quai de pêche bi ci Kayar. Ku ko dégg na nga xam ne daal lii moo doon sa boote. Ñi ngi woo tamit ku ci mel ni Serigne Moustapha Jonn di sëriñu daara fii ci dëkk bi. Bis bi mu jàppandal ci lu bari, ndax moom it da cee war a taxawal ab bisam tombateeg le 12. Daanaka bis boobu day yóbbaale bis bi sax, mën naa wax loolu, ndax la ci ëpp ci matériel yi ñu fa waroon a jëfandikoo, moom Serigne Moustapha Jonn moom daanaka moo ko jaayante fas yéene cee yóbbaale. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy woo ci bis bi, di ko sant cantuk boppam, di ko beral ak cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yem. Waay sëriñ bi nee na mi ngi ci woo waajuram soxna Ana Dia, soxna Ana Diop ak mboolem njóobeen gépp, ak njóobeen gi nga xam ne mooy njóobeen si Ablaye Seck, njóobeen gu mag si Ablaye Seck, moom nee na mi ngi leen yëgal bis bi. Kon ñu wàcc foofu kàddu yi rek tey ñaan suñu borom boole ñu dimbali te di ci woo sëñ Boga Ndiaye mi xam ni sëñ Modou Ndiaye Boga mi xam ne fii la ne ci kër gi, Cheikh ak Cheikh Bolle ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Sëñ Mbaye Fall ca Touba ñu ngi koy woo moom it. Sëriñ bi nee na mi ngi koy soññ te di soññ mboolem ku fa nekkal, di ca soññ bu baax a baax sëñ Mbacke Ndoye, sëriñ Moussa Mbaye ak mboolem mbokki taal mi nga xam ne moom mooy wàllum sol mi, wàllum ñaw yeeg yooyu. Sëñ bi neen mi ngi koy soññ ci bis bi, di ko soññ mboolem mbokki taal bi yëpp. Ku ci mel ni sëñ Moussa Ndiir ca soowu, sëriñ bi neen mi ngi lay soññ ci bis bi te di ci soññ mboolem ñu bokk si Tuubaa Seex Ibra. Doolu mën a toog di lim ñëpp, waaye kon bu ko jot gi mate woon dañuy toog lim ñëpp, waaye nag nii loo suñu borom tënkee jamono, jamono daa xat. Waaye ku dégg suñu kàddu daal na nga xam ne ab woote la. Xam leen ni seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, seen am di jàmm moo leen di woo ci bis bu mu fonk, di bisu waajal màggalu Sëriñ Mor Dia, di bis boo xam tamit ku ko ci fekk day dina békk, ndax bis la bu ko ñor, bis la bu ko jaral lu baree bari. Ñun ñi ko séq moom nañ xam nañ bis bu ko ñor la, te am nañ yaqin ju wér na day képp koo xam ne suñu borom dogal la nga dagg sa yitte teew ci bis bi de, am nañ yaakaar ne yow sa aajo dina faju. Teguñu ko fenn nag fur ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi Seex Ibrahima Fall. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
حمدي وشكري لمن كل به سارا لوردا دون سخط عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لوردا دون سخط عند سرسارا. له ثنائي ورضواني بلا شخات مذ خاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى آبار مكرمات منها ارتحلنا وفي أجم من زارا.
Inna allazina ila Sarsara qad xasado ziyarati faraxu daarayni aw zaaro.